Ay kantaan Adji Sarr lu muy wax ak yooyu yëpp deuxième la, parce que Adji Sarr moom it dafa nekk koo xamante ni dafa laaj dimbali, parce que buñ ko dimbaloo du gudd fan.
Moom Adji Sarr.
Waaw, du gudd fan. Du gudd
Loolu nga wax rëy na de.
Billaahi laa la waatal. Billaahi, man lu ma gisut duma ko wax, te awma jotu nekk fii di laal loo xamante ni awma lu ma njariñ, mais dama ko koy ñaax parce que doomi réew mi la, si réew mi la dëkk. Yaa ngi dégg, dafa nekk ci ay tolof tolof, dafay laaj dimbali. Yaa ngi dégg, li mu nekk du lu mu tay, dafa nekk si affaire seytaane.
Kon da ngaa bëgg a wax ne li mu génn wax yépp nekkul loo xamante ni da ko wax rek teeyu bakkanam.
Waxee ko ak nastu ba kanam. Xam nga doomu aadama da ngay jàng ci kanamam. Nit buy wax li nekk ci xolam day feeñ ci kanam. Nit buy wax ak nastu ba kanam day feeñ ci kanamam. Yaa ngi dégg, kii soxna si ku laaj dimbali la, ku laaj jàppale la, te ñii ko bëgg a faat ay nit ñu ngi koy rëbb pour bëgg kaa faat. Ay nit laa la wax de, ñu ngi ko bëgg a rëbb bëgg kaa faat.
Waaye sëñ bi, dëkk bi am na yoon de.
Déggoo, ñooñ duñ ay bi maanaam ay nit nii lañ la, ay nit lañ, mais duñ nit carrément, dañoo rax. Ñoom ñoo koy rëbb parce que foofu laa jógee si yoon yooyu. Ñooñ ñu ngi bàyyee ko ba Casamance di dox di ñëw, te bis bu ñu agsee ñooñ nit du leen téye parce que ay nit yuy dañoo rax. Moo tax ku ko mën a dimbale te Yàlla tax.
Jëmm leen te nit, waaye daal lu ci bari ci ñoom.
Duñ ay nit. Moo tax ku ko mën a jàppale na ko jàppale moom aji. Yaa ngi dégg,